Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Waaw, bokki taalibe yi, maa ngi fii ci kër sëñ maam Serigne Mbacke moom Serigne Abdou Lahat moom Cheikh Modou Lamine Bara, ci wisam bii nga xam ni moom lañ koy defal 8 fan ci weeru koor. Ci maa ngi ci kër sëñ maam Serigne Mbacke fii ñuy def waxtaan ci Serigne Abdou Lahat Bara. Serigne Abdou Lahat Bara Mbacke nag day ko suñ boroom Yàlla waajaloon, door ko indi daaru duniyaa, mu feeñ ci kër Cheikh Modou Lamine Bara, feeñ mat sëkk, indaale garaati ya sunu borom Yàlla di takkal nitu Yàlla. Sëriñ Abdou Lahat Bara ku mu soppoon soppi na la, ku ko soppoon soppi na la. Dundam gépp nag njariñ la. Sëriñ Abdou Lahat Bara ca buntu këram la daan yendu di kar ñi am soxla ca mënuñu koo faj, mu saafaraal leen ko. Ca mbedd ma la ko añ bi daan fekk ca buntu këram ca guy mbind muy kar, mu ni bëggut a nekk fenn di fatu nit ko am soxla ci moom di ko seet, wala nit ku bëgg ndimbal di ko seet fekk mu fatu. Kon sëñ Abdou Lahat Bara noonu la doon dunde ci àdduna, yar ay njabootam, yari taalibe, di dimbalee, sàkk ay daara, takkal ay nit ay soxna, koo mum tudd mu waajal la, defal la la ca war, koo mu soxna mu takkal la soxna. Kon sëriñ Abdou Lahat Bara Mbàkke, yal na Yàlla yokk leeram, yal na ko sëriñ Touba ak Cheikh Modou Lamine Bara dëkkoo. Looloo tax sëriñ Abdou Lahat Bara bàyyi ma ko kase mi nga xam ni moom la sëriñ Bara ni ko woon sa war a duna du la lakk, wàllaaxira du la lakk, bo sëriñ Bara boole kook sëriñ Abdou Lahat Bara Mbàkke. Sëriñ Abdou Lahat Bara dundam gépp di njariñ ak ci xéewal, fajkatub aajo, dimbale doomu aadama. Daana wax ni ñaanuma Yàlla am 100 000 faja fanaanoo ko ca taalibe sëriñ Touba yi ak Cheikh Modou Lamine Bara am aajo. Ba tax na looloo tax man du ma dugg ci biirum néeg, du ma dugg ci biirum saal, fii ci mbedd mi ci gis-gis sama buntu kër fi laay toog, ñëpp ñu am aajo di ma fi fekk ma di leen ko fajal. Kon sëriñ Abdou Lahat Bara, yal na Yàlla yokk leeram. Bis baa ngi nii tey, maa ngi fii ci kër maam Serigne Mbacke moom sëriñ Abdou Lahat Bara, fajkatub soxla bi nga xam ni bu sëriñ Abdou Lahat Bara génnoon àjjana du soppi toogeen. Yar na ko ci yar teggin lislaam, yar ko ci ngor diine, am jom, bëgg lu baax, nekk ci ndigalul sëriñ Bara maamam. Bu sëriñ Bara génnoon ànd ak sëriñ Abdou Lahat Bara, maam sëriñ du soppi toogeen. Yàlla na nga fi yàgg Mbàkke ci wér. Jërëjëf.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.